Ñaanal waa Mauritanie. Incha Allah maa ngi première partie la.
Balla, man li ma seetlu mooy, xam nga barki démb lañ mujjee daje TFM, mais bi ñu la fa fekkee, Balla Gaye bu sévère lañ fa fekk, Balla Gaye bu tëj boppam, waxul ak kenn, xoolul kenn.
Waaw.
Wax naa sax keroog te man bu ma la dékkaat micro rek nga wax, mais keroog da ngaa lànk ka ndaar ne doo wax, fas sa kanam. Mais tey damaa gis Balla Gaye 2 boo xam ne dafa firi happiness, di fecc, di fo, di ree. Diggante bi lan moo fi soppeeku, wala combat bi jegeñ bi la, wala lan la Balla yëg fi mu nekk nii?
Non, dara soppeeku fi, ndax xam nga ku xam Balla Gaye numéro 2, ambiance moo ko moom.
Waaw.
Kaf moo ko moom.
Waaw.
Daa am fu mu war a kafe, daa am fu mu war a reetaane. Yàlla dogal na ne dama ñëw fekk samay supporter, fekk samay am di jàmm.
Waaw. Waaw.
Moo war leen a bëggal te dama leen di bëggal. Ci moment bii nga ma fekk nag, moo war leen a bëggal ci nga ma fekk. Mais moment bi nga ma fekkoon foofu du yoon wax.
Waaw. Waaw.
Waaw, dernière xare Badar la woon.
Waaw.
Yàlla dogal na nag xëy na antuwul.
Waaw.
Mais nag ñëw naa fekk samay supporter ak sama am di jàmm. Maa ngi leen di bëggee. Di gërëm na waa GFC bu baax a baax, ay C bi.
Guédiawaye FC
Ay C yi fi ñëw ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Yaa ngi dégg? Ngaaka Blindé moom c'est mon ami personnellement.
président.
Moom borom baax la, dañuy jokkoo, dañuy am jàmm. Géejawaay la dëkk. Waaw, moom du Ngaaka te du Ngaaka Blindé, mais ñoo far.
Mais tey defe naa fi mu nekk nii nag ay fan yu néew a des ci sa combat ak Balla ak ki nga xam moom mooy Boy Niang. Boy Niang numéro 2, dégg nga démb déclaration bi mu def kera seen face à face, ñëwloo ne na daa am lu ko téyewoon, waaye démb tontu na ci loolu, leeral na ko. Mais nee na yaak moom la mu la waxoon ba tey jógu ci. Bu dee daa am loo ko guuxal bu gina, maanaam bu dimanche boo mënee jël ba kanam na nga ko jël, ndax moom bu mënee jël sa bos du ko jël, maanaam da koy jël.
Waaw, maa ngi gërëm Demba Ka bu baax a baax.
Waaw.
Waa KP maa ngi leen di gërëm baax, di leen sant, di leen gërëm. Di gërëm Aline Sall aussi tamit, ah maa ngi koy sant baax di ko gërëm. Vraiment di gërëm Malick Gakou di suñu mag, suñu kilifa, ak Nene Tall.
Waaye yow micro baa ngi nii.
Ah, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Waaw, man nag Babacar Lamine, lamb kenn ñaanu Yàlla jël bakkanu kenn.
Waaw.
Xam naa ne bu dee bakkan yi moom xam naa dinañ bëri.
Seen lumière yi doy.
Ah.
Ginnaaw papaam wax na fi bu ñu bëree 5 minutes te daanu ma, ñu jël bakkanam.
Waaw. Waaw.
Moom bu ñu naree jël bakkanam aussi tamit day métti.
Aha.
Nañ leen defal ñaanal leen, nañu ñaanalante jàmm, ñaanalante loo xamante ne moo am solo, moo am njëriñ.
Aha.
Lii liggéey la, liggéey boo xamante ne kenn ku nekk da ciy tedd, am lu mu jël yóbbu ko ci këram. Ay bakkan soxlawuñ ko, foo la kafree te incha Allah bu neexee Yàlla, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Te sax bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Bu waaw. Waaw.
Man nag li ma bëgg man, dama ko bëgg a duma ba pare daan ko.
Waaw, loo bëgg? Da nga koo bëgg
Duma daan ko.
nga duma Boy Niang ba pare daan ko, mën nga loolu?
Dama ko bëgg a duma ba pare daan ko.
Est-ce que mën nga loolu?
Dama ko bëgg a duma daan ko.
Mën nga loolu?
Dama ko bëgg a duma ba pare daan ko.
Boy Niang ku ñuy duma ba pare door a daan la.
Dama ko bëgg a duma. Babacar, xanaa yow yaa ngi may déggoo, déggoo ma?
Maa ngi lay dégg kay.
Dama ko bëgg a duma daan ko.
Ah.
Jox ma kii bi, jox ma micro bi.
Aca Lamine.
Aywa, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Balla, ngay bëreeg mbër moo xamante ni comme ni ma ko laajee dem rek, noonu laa la koy laajee waale, loolu laa la koy laajaatee. Depuis combat bi taxaw ba léegi, dafa am engagement boo xam ne daf ko jël ci combat bi, ànd ak détermination bu mat sëkk. Fu ngeen tase moo ngi jéem a heurter sa sensibilité. Lan ngay dalal sa xelu supporter par rapport ak Boy Niang ni nga xamante ne moom lay waxee, minimiser say qualité comme ni ma ko waxee, parce que buñ gisee, buñ defee jàngat ci ay waxam, jàngat boobu lañ mën a, loolu lañ mën a gis, minimiser say qualité, di heurter sa sensibilité, maanaam mel ni benn Lamine lay taseel. Lan ngay dalal say xelu supporter?
Waaw, man li may wax rek, xam nga àdduna moom, c'est-à-dire que gis nga wax sa mbaaxu waaye yàqul dara sa mbaax.
Fil bi, fil bi, fil bi.
Man dama ko may sens. Ñaari defet la tegale. Maa ko may sens. Amul lépp loo xamante ne rek bu may wax moom, bu may wax na ma waxal lu baax ak lu rafet. Moom dafa ma war a respecté, jox ma cër. Bëri naa fekk mbër bu ne, mais li ci am solo xam nga mooy lan? Ku ñu may sa sens da ngay réglé te yem, te xam ne dañu laa may sens. Palmarès boolewuñu, victoire boolewuñu, kase boolewuñu. Xam nga la moo ñu boole?
Waaw,
Bëgg a bëggal amateur yi moo ñu boole, mais du daree laam moo ñu boole. Amul lenn.
pour mu respecter la, lan ngay def pour mu respecter la?
Non, soxloo moom mu xam moom bu ma respecté, mais bu baax dama respecté. Loolu maa koy liggéey, maa koy jëf.
Balla Gaye numéro 2, maa ngi lay nuyu Balla Gaye.
Na ñëw ci Baye Fall.
Du nuyu Géejawaay tey.
Nooy day ñëw mu daan ndànk rek, ndànk rek. Aca.
Balla Gaye numéro 2, maa ngi lay nuyu di nuyu Géejawaay gépp.
Amul problème.
Balla Gaye numéro 2. Démb dañoo seeti Boy Niang. Maa ngi nuyu le premier magistrat de la ville de Guédiawaye. Tey gis nañ ko ci bis bi ak Guédiawaye yëpp. Waaye Balla Gaye, démb dañoo seeti Boy Niang numéro 2, ñu gis ko mu xaw wàññi poids ci combat bi. Bi ko dékkee suñu micro laaj ko, nee na dafa pare pour jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2. Dafa bëgg cause combat bi ak yow, dafa bëgg a jàkkaarloo ak yow ci xeex bi, dafa bëgg a jàkkaarloo ak yow ci bëre bi.
Daa mel dafa dañ ko toog.
Est-ce que Balla Gaye numéro 2 pare na pour cause combat bi ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang? Ndax premier kàddu bi mu njëkk a wax mooy bay may Balla Gaye une minute, bu Balla Gaye ñëwul mu dem ba ci yàgg changé li nga xamante ni mooy communication. Est-ce que pare nga pour cause combat bi?
Waaw, mais xam nga làmb moom, làmb li jëpp am solo mooy ku jël avance di nga bëre, di nga xeex. Loolu jarul laaj. Bëre ak xeex lañu wax, waxuñu bëre simple de, bëre ak xeex. Dana xeex wala dana bëre. Moom da ngeen ko doon laaj question bu am solo mooy est-ce que Boy Niang mos ngeen koo gis mu jàkkaarloo mbër am njaay joxal Jóob? C'est plus important mooy loolu. Am njaay jox Jóob mosoo leen koo gis. Ah, kon am na yoo xam ne nit bu koy wax dangay day nax boppam. Ay lu ma ko guuxal moom xanaa ñëpp ko guuxal. Moom lu ñu wax mu ne dañ ma guuxal, moom moo xam moo guuxal àdduna bi yëpp. Yow combat bu am ñu ne dañ laa guuxal te yow bu arbitre sifflé doo def li la war. Xam nga laa koy xamal, na préparé lu bees li muy waajal, ma ñëw ma defaral ko. Loolu moom solo.